Débat ministre des finances amutoon. Kon xam na ne député yi jox nañ ko cër, jox nañ ko solo, mais respecté li nga xam mooy règlement ak li nga xamante ne mooy suñu discipline de groupe, tënk nañu ak bëgg liggéeyal askan wi ba tax ñu doxale li nga xam moom lañ doxale. En tout cas ñu ngi lay féliciter di la encourager. Man nag damaa mënul ni wax ni weex na, xëy ni xonq na wala ñuul na. Man sama xarit nga parce que sama rakk nga, ñoo bokk nekk PDS, falaa la xamee la jikko ba ma xamoon sew tamit moom laa continuer xam sew ba tey aussi, xaw ma leneen. Am nga sañ-sañ kenn ku nekk fu la neex ne fa, parce que nag nit ku nekk danga am liberté. Ñu ngi lay féliciter di la encourager. La ma waxoon ci commission bi tamit mooy sa ministère buñ ko mënee tudd tey ba mën a am résultat, ñaari direction la, mooy cadre de vie ki yore IC ak ki nga xam ne moo yore urbanisme muy Omar Sow. Omar Sow moomu nag ñun taalibi Serigne Touba lan, Sëñ Mountakha moo ñu ko dénk. Ñii rafetlu taxawaayam ak liggéeyam. Suuf yi ak lotissement yi, maire yi nga xamante ni ñoo koy joxe te jaaruwuñ ko ci yoon te tàggoo wuñu, ñoom lañ war a waxal. Parce que mënoo jox say suuf soo xamante ni dafa am maanaam fa nga ko war a jox waroo ko faa joxe, mu am ndox am mbënd nga ñëw jiiñ ko ni lotissement bi la, loolu jaaruwul. Yow nag kenn ku nekk am nga sañ-sañ. Man mii di wax ak yow doomu daar la, sportif la, man ngaa nekk ministre nekk sportif, kenn ku nekk maanaam yoon loolu tënk lu si loolu. Nan fexe daal ba li nga yor nga doxal ko, te li nga xamante ni noonu la dénk yaa ngi koy doxal ni nga ko war a doxal te bariwoo bëri. Xanaa kay maanaam nga wàññi maanaam télévision yu bari yi ak Macky Sall mi ngi naan mën naa nekk candidat 2024 nga bàyyi loolu. Parce que nag yaakaar naa bi ngay jàng di am xam-xam di nekk PDS jàngalu la woon loolu. Na nga respecté sa liggéey, jàpp sa bopp, am ak ñëpp relation pour continuer. Sa bit bi moom dinaa ko wote parce que doy nga ma te li la dénk doy na ma. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Merci, chers collègues. La parole à Fatou Ba.